Ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji, mooy aji not ji ci nguuram, mooy aji seetantal ji mbir yi, mooy aji dogal ji ay dogalam. Noo ngi tudd ak sellam, di ko sore lépp lu yellowut ak moom. Moom rek moo di buur, mooy kenn ki nga xam ne not na ci kaw nguuram, mooy borom asamaan yi di borom suuf yi. Mbooleem di nekk ci diggante asamaan ak suuf lépp ci moomeelam la nekk. Mooy aji tedd ji, mooy aji jéggale ji ay bàkkaar. Yàlla na julli ak sëlmal nekk ci sayyiduna Muhammad, moom mi nga xam ne bokk na ci turam yi almuxtaar, muy ki nga xam ne moom la Yàlla tànn ci mboolem jaamam ji. Mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne dañ koo yebal ci mbindeef yi ngir muy bégle waaye di xuppe. Yàlla na julli ak sëlmal nekk ci moom, moo koy ñoñam ak saxaabaam yi nga xam ne borom yi ndëgër lay lañu, waaye muy borom yi gis-gis yu kawe lañ. Mbokk yi, tomb bi ñu bëgg fàttalente tey dañu koy sof ci sunu waxtaanu àjjuma ji ñu wan ginnaaw. Ñu ngi doon waxtaane ci fukki melo yi nga xam ne Seexul Xadim daf ko tudd, nga xam ne dafa bokk, dafa doon ay jumtuwaay yoo xam ne bépp murit boo xam ne da ngaa jóg da ngay wut ngërëmal Yàlla, fukki jumtuwaay yooyu Seexul Xadim tudd mënu la ñàkk ci murit bi mu am ko bu fekkee ne bëgg na aw yoonam yàgg. Waxtaane woon ko ci àjjuma ji. Yonent Yàlla Muhammad nag lenn rek moo ko indi woon ci kaw suuf, muy defar ay jikko, mooy innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Rasulullahi nee na Yàlla daf ma yónni ngir ma mottali nit ñi seen jikko. Kon bi muy ñëw am na fi jikko yu fi fekkoon yu baax, waaye na am na lu fi fekkoon lu baaxul. Li mu fi fekkoon lu baaxul lépp daf ko fee war a jële, waaye remplacer ko yeneen jikko yu baax. Moo tax mu ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Cheikhul Xadim mii nag nga xam ne kenn ci ay kuutaay yonent Yàlla Muhammad la, loolu kenn nattable ko. Moom it mission ci kaw suuf moo doon defar nit ñi, jegeele leen seen borom, jubóole leen ak seen borom, bëgg loo leen Yàlla, waaye topp loo leen ko, sori loo leen ay tereem. Lii dong moo doon ab liggéeyam ci kaw suuf. Moo tax am murit moom waxtu wu nekk war na di yër xolam. Waxtu woo xamee ne jàngoroy xol yi nga xam ne nit dafay faral di judduwaale ak moom, lu mel ni rëy, ki ñaan, bañ sa mbokkum jullit, noonoog sa mbokkum jullit, ngistal, looy jëf di ko wane, di jëf ba noppi di naw jëf ja, nit am dara ba noppi doo ko yéene, ak mbooleem jikko yu mel noonu nga xam ne ay jikko yu suufe lañ. Murit bi waxtu wu nekk dafa war di yër xolam. Saa soo xamee ne mi ngi yëg ne jikko yi ma lim ak yu mel ni moom, yu mel ni ñoom, nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi koy yëg ci sa bopp, waxtu wu nekk ngay xool. Saa soo xamee ne rek yaa ngi ciy dese ay jikko, da ngay xam ne kon dese nga ca ab dox. Kon sa yitte jëpp ci li war a doon mooy góorgóorlu ngir fexe jikko yooyu dañ ci sa xol. Wolof yi dañuy faral di wax ne jikko borom borom pax, waaye loolu waxin la rek. Jikko ji ñu war a yóbbaale bàmmeel mooy jikko ju baax. Waaye mbokk yi, jikko ju baaxul moom ak borom dindi rek, ndax boo ko dindiwut fii, boo demee dañ ko dindi ci bàmmeel. Te dindee ko fii ci kaw suuf, nga dindil ko sa bopp, muy xeex sa bakkan ba dindi jikko yu ñaaw yi ci ne, moo gën a yomb nga dem ba ci biir bàmmeel jikko yu ñaaw yooyu ñu di ko dindi ci sa biir bàmmeel. Moo tax Cheikhul Khadim daan wax ne fii moom ku ñu fi yarut it, boo duggee ci biir bàmmeel dafa yaru. Kon nag Yàlla nañu Yàlla yaral suñu cër fii, yaral ñu suñu bakkan bala ñu fay dem. Ma joxe ci benn misaal. Cheikhul Khadim ci ndawam bi nga xamee ne way juróom góor Cheikh Mor, Sëñ Mor Anta Sali génn àdduna, mu sos yoon wi nga xam ne moom la sos di ci woote ci jëme ci Yàlla. Mu doon yoonu bees boo xam ne kenn xamu ko woon. Ñu bari ci ñim jamono tey dañoo jàpp ne nit kuy wut mbooloo la rek mbaa muy wut alal, ndax ñii dajale mbooloo ba noppi di ko wuti àdduna dafa bari. Moo tax bi mu dajale mbooloo di leen tarbiya, di leen defar, ñi xamut li muy def dañoo jàppoon ne dafa dajale mbooloo ngir wut àdduna.
Ba am na benn xew-xew bu xew boo xam ne dañ ko caa soxla, mu war caa teew. Cheikhul Khadim bi mu génnee ba jub mbooloo ma, ne tekk taxaw, yeesal am njàppam, julli ñaari rakka, sëlmal, daal di tàll ay loxoom di ñaan. Am seen soxna su ko fa fekk, jël baaraamam teg ko ci jëwu Cheikhul Khadim ba, di ko sañaxal, naan ko tusbaar wéy na te takkusaan jotagul, man xaw ma njuuma nga, xaw ma li ngay def ni lu mu. Cheikhul Khadim nee na jëf jooje metti na ci sama xol lool, waaye ba ma doxee tuuti dama xam ne bu ma yeggoon fa ma war a yegg, li ma soxna si dafa waruma metti. Nee na tiis woowu nga xam ne am naa ko ci li ma soxna soosu def, nee na jàngoro joojee maa ngi ko fóoti ci biir géej gi, ci natt yu ma sa noonu Yàlla yi doon teg ak tiis yu ñu ma doon teg. Ma dem a dem ma dem ba dara mënatuma metti, wenn tiis mënatuma agsi ci man. Ma xam ne kon fa ma bëggoon yegg, yegg naa fa. Mbokk yi, ab murit noonu la war a mel. Ab murit daal li fi yëg mi ngi yëg ci xolom mer, yëg ci xolom bañ mbokkum jullitam, yëg ci xolom kiñaan, mbaa muy yàbbi ci làmmiñam kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci mbokkum jullitam, bàyyi ba mu xam ne jaaragul ci yoon. Balaa murit bee jaar ci yoon, yooyu yëpp dafa war a dañ ci moom. Cheikhul Khadim, mbokk yi, dafa ñëwoon ngir defar. Bi muy nekk ci géej gi te tubaab yi di ko fay alal, di def weer wu dee ñu fay ko, ndax dañoo baaxoon bépp notable bu nekk ak ñoom, bu weer dee ñu fay la salaire. Solde bi ñu ko doon fay, Cheikhul Khadim da doon def saa suñ ko indilee mu sànni ko ci ndox mi. Ba am na seen soxna soo xam ne moo daa ñëw di ko fa forcé. Bi tubaab yi gisee muy sànni xaalis bi, ñu ne waaw, xaalis moom naka la ko nit di sànne? Ndax ñoom xamuñ loolu, xaalis ñoom denc lañ ca xam. Cheikhul Khadim dañ ko ko doon jox mu di ko sànni. Ñu ne daf koo xeeb, ginnaaw daf koo xeeb, nañ ko ko dajalee ba mu doon ab lim, ñu doon ko ko jox. Bi ñu ko dajalee ba mu doon ab lim, ñu def ko ci ngise jox ko ndaw, ne ko demal yët ko marabu bi. Bi ndaw li ñëwee, daf ko fekk mu julli yoor yoor ba sëlmal, tàllal ay loxoom di ñaan. Mu ñëw yëkkati ngisa xaalis ga, ne ko tegg ci kaw loxo Cheikhul Khadim yi, ne ko Yàlla ji ngay ñaan agsi na, sa Yàlla jàngoog, jëlal. Cheikhul Khadim mbas xaalis bi mu rot ci suuf, mu jóg kur fañ tubaab bi mu daanu. Soldaar yi ne woon ca quartier gi ñëpp daal di wax jóg ñëw dox diggante ba moom. Ana lu tax mu jëf jëf ju mel noonu? Dañoo offensé Yàlla, te moom képp ku offensé Yàlla jàpp na ne daf ko war a jëflanteeg yow. Pourtant doon nañ ko offensé de, waaye mosu koo faj, mosu koo fajal boppam, ndax daw ko naqari. Noonu la murit war a mel. Daana ñëw fekk ko mu toog, nit ñëw taxaw ci wetam di gaanuwaay, gaanuwaay mi di tis ci yéreem ak Cheikhul Khadim ni mu laabeeg ni mu sete, waaye day jël ndox rek wis ca, du tax mu ko gis am meram, ndax jëmmam lañ ko def, defuñ ko Yàlla. Daanañ ko fekk mu toog, ñuy naan sàngara di ko ko buusu ci ay yéreem, muy wut ndox di xaj ay yéreem, daawu ko naqari de, ndax jëmmam lañ ko def, te moom weesu nañu di ko tooñ mu di ko metti. Noonu la murit war a mel. Daanañ ko fekk mu toog, ñuy tux cigarette di ko xër saxar sax, daawu ko metti de, ndax jëmmam lañ ko def, te moom weesu nañu di ko tooñ mu di ko metti. Àgg nañ sax ci boole góor ak jigéen ñu raflewu ñëw di ànd ci kanamam, waaye moom mu dëgmal boroomam rek, du yëg ne sax ay nit a ngi ci kanamam. Mënu koo naqari. Lu tax mënu koo naqari mooy dafa defar boppam ba xolom dara mënatu ci tàbbi lu dul Yàlla. Waaye keroog ba ko tubaab bi offensé ne ko alal mooy Yàlla, keroog moom dafa jóg dóor ko. Moom la Cheikh Moussa Ka di nettali, mu ne Cheikh Bamba mas nay julli bisub yor yor ba, tubaab ba bett ko fa yor payor ba. Ba mu tàllalee loxoom di ñaan buur Yàlla, tubaab ba jox ko ak payam ngir yi la, ne ko ma rab ab dërëm mooy Yàlla, tàllal ma say loxo du may sa Yàlla. Nee na keroog la Bamba dóor tubaab ba xaañ ko, quartier ga wax ko tuuti mbër ma gaañ ko. Keroog la way nuuni ya buñ naa rum naa, man ko gëmul Seex Bamba ne ko gëm naa. Keroog ci bis boobee ci la way xasida gi ñuy wax rum naa shukura lazi bil kaafi wa nuuni. Boo demee ci biir xasida ga da nga ca fekk mu naan katabtu fil bahri Anni la amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tini, yadi li muxnin naafiin samadin laa li drahima tati min sulaytin. Cheikhul Xadim nee na man du ma tàllal samay loxo mukk ne bind naa ci géej gi, nee na katabtu fil bahri, bind naa ci géej gi ne laa amuddu yadi ila nasara, du ma tàllal sama loxo mukk di ko jëmee ci ay nasaraan soo xam ne abidil ma'i wa tini, ay jaamukati ban lañ ak suuf, ay jaamukati xërëm lañ, te ku ne xam na ne xërëm ci ban ak suuf lañ koy defaree. Mu ne bu ma dee tàllal sama loxo yeddi li muxnin, nee na bu ma dee tàllal sama loxo dama koy jëme ci ki nga xam ne ku doylu moo la doylul, yeddi li muxnin naafiin, buur bi nga xam ne ku jariñu moo la jariñ, samadin, buur bi nga xam ne ku am aajo ci moom nga koy jëmale, ndax moom rek mën a faj aajo yi. Waaye nag laa li drahima tati min sulaytin, du ma jóg di tàllal samay loxo di ko jëme ci ay dërëm yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci ay buur yi àdduna. Te sax nag maddu yeddi li xëyri indi junun wa madda li xayral xalaali wal funun. Cheikhul Xadim nee na maddu yeddi li xëyri indi junun, nee na tàllal sama loxo di ko jëme ci benn buur bu dul Yàlla, nee na loola ak ndox la ci man. Lu tax? Wa madda li xayral xalaali wal junun, nee na mboolem li lew, li dagan, li baax lépp Yàlla teg na ko ci sama loxo. Kon lan laa joxati di tàllal sama loxo di ko jëme ci ay nasaraan? Mbokk yi, bind boobu liñ ci war a jàng mooy Cheikhul Xadim bi ñu koy tooñ ci jëmmum musu ko naqarlu, musu ko métti, ndax dafa defar xolom ba nit mënatu koo def lu ko naqari, nit mënatu koo def lu ko metti. Loola nag murit bu nekk ci nga war a woo Cheikhul, ci nga war a roy Cheikhul Xadim. Mbokk yi, ab murit du xuloo, ab murit du xeex, murit du xasante, murit du ŋàññante, murit du ayibalante. Cheikhul Xadim daf daa wax ne jàmbaar du xuloo, du xeex, day muñ ba am li mu bëgg. Dégg ngeen ko? Cheikhul Xadim nee na jàmbaar du xuloo, du xeex, day muñ ba am li mu bëgg. Ak njàmbaar nekkul ci xuloo xeex. Njàmbaar mi ngi ci ñu tooñ la, tooñ gi naqari la ba noppi nga defal sa xol, defal sa xol ba fexe ba ci sa biir mer moomee doo ca wax loo xam ne bu sa mer giifee nga rëcc ko, doo jëf loo xam ne bu sa mer giifee nga rëcc ko. Te mbokk yi, mer képp ku ci wax mbaa nga jëf ci biir mer ma, bu sa mer giifee nga rëcc ko. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Waaye ak njàmbaar mi ngi ci ñu tooñ la, nga defal sa xol, defal sa bakkan ba sa mer giif. Ba sa mer giifee da ngay yëg ne sa biir mer mii boo ci waxoon daa wax lu ëpp, boo ci jëfoon ni daa jëf lu ëpp, te boobaa da ko rëcc. Moo tax Cheikhul Xadim ne jàmbaar du xuloo, du xeex, day muñ ba am ni bëgg. Cheikhul Xadim nee na ñu tooñ la, nga faje ko wax mu soppaliku géej nga lab ca. Ñu tooñ la, nga faje ko jëf mu soppaliku gaynde fàdd la. Ñu tooñ la, nga faje ko muñ mu soppaliku ay njinde nga dëkki ko. Bu ñu xamul njinde ci wolof mooy ay tabax yu kawe, ay immeuble. Da ngeen wax ju baax. Cheikhul Khadim nee na ñu tooñ la, nga faje ko wax mu soppaliku géej nga lab ca. Ñu tooñ la, nga faje ko jëf mu soppaliku gaynde fàdd la. Waaye ñu tooñ la, nga muñ mu soppaliku njinde nga dëkk ko. Cheikhul Khadim daf daa wax ne ba ma mosee ñu tooñ ma mu muñ, ñu fay ma fayul ma, ci laa noppi ci fayantoo. Ba dégg ngeen wax ji bokk yi, ba ma mosee ñu tooñ ma mu muñ, ñu fay ma fayul ma, ci laa noppi ci fayantoo. Mbokk yi, ab murit du fayantoo, murit du xastante, murit du xuloo, murit du xeex, murit du yëkkati kàddu gu ñaaw di ko jëme ci benn mbokku jullitam. Cheikhul Khadim kat li ab dundam doon tar-tar ci ay noonam, lim daa metti metti, Cheikh Abdoul Ahad nee na amul wenn tiis wuñ ko teg woo xam ne daana tax mu yëkkati ci kàddu wax ca mbaa mu di ca wax lu. Lépp lu mos a dal ci kawam, lu metti metti, daf ko dee bàyyi boromam ba boromam saafaral ko. Mbokk yi, fii la ñu war a fekk Cheikhul Khadim. Xastante bi, xuloo bi, ay balante gi, waxante lu ñaaw, léeg-léeg sax nit di yëkkati kàddu gu ñaaw di ko jëme ci mbokku jullitam, di ko ayibal. Boo waxee mu ne damay xeexal Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim dee su ko xeexale ci wax ju ñaaw. Cheikhul Khadim dee su ko xeexale ci jëf ju ñaaw. Cheikhul Khadim dee su ko xeexale ci violence. Cheikhul Khadim li mu bëgg ci ñun du jël ay ngànnaay di jàkkaarloog suñu mbokki jullit. Cheikhul Khadim li mu bëgg ci ñun muy ñu yaral ko suñu bakkani bopp yi.
Yar suñuy bakkan, not ko ci jaamu Yàlla, jëfe ndigali sëriñ bi, waaye yar suñu bakkan, not suñu bakkan ci sorile ko tere sëriñ bi. Képp kuy liggéeyal Seexul Xadiim, jàppal ne ci sa bakkan dong nga ko war a liggéeyal, muy defaral sa jëmm, defar sa bakkan, defar say jikko, ba képp ko la gis xam ne taalibe Seexul Xadiim la, mu naw Seexul Xadiim ci yow. Waa dégg ngeen wax ji, mbokk yi, ab murit dafa war a fexe defar jëmmam ba ku ko gis naw Seexul Xadiim ci moom. Waaye deesut nawe Seexul Xadiim ci murit buy saagante, duñ naw Seexul Xadiim ci murit buy ayibalante, duñ naw Seexul Xadiim ci murit buy xuloo, duñ naw Seexul Xadiim ci murit buy xeex. Mbokk yi, ma nettali ci benn xissa bi Seexul Xadiim nekkee gànnaar. Dafa am benn naar boo xam ne dafa ñëw ci moom ne day jébbulu. Seexul Xadiim nangul ko ak njëbbalam ci kaw maslaa, waaye xam na li tax a jóg naar bi. Fekk naar bi kat dañ koo dikk alal, ne ko mu jël bakkanu sëriñ bi ngir ñu fay ko alal. Mu ñëw ne day jébbalu ci sëriñ bi, sëriñ bi nangul ko jébbal gi, waaye daal di bind ñetti bayit jox ko, ne ko dee ko jàng, bu ko dakkal mukk, di ko boole suuratu Yaasin. Nga xam ne bu jàngee saaru Yaasin ba mu yàgg, mu teg ci ñetti bayit yi, baa mu ko ay yoon, door a jëlaat suuratu Yaasin. Nga xam ne tëdd nelaw rek moo koy teqale. Loolu ko Seexul Xadiim jox, mu jox ko ñetti bayit. Bayit ya ma nga tàmbale: ila siwaaya dur ka sheytaani maa lahu ma alay min sultaani, allahu rabbi wan nabiyul mujtaba salla alayhi man hadahu wajtaba, qilli wa xibbi wa aba madarratihi wa raama min rabbil wara masarratihi. Seexul Xadiim ne ko: ila siwaaya dur ka sheytaani, man lor du jëm ci man mukk, du lori mbindeef, du lori seytaane. Maa lahu ma alayhi min sultaani, lori mbindeef ak lori seytaan amuñ ci man place, duñu agsi ci man mukk. Allahu rabbi, Yàlla mooy sama borom, wan nabiyul mujtaba, yonente bii nga xam ne moom la Yàlla tànn, salla alayhi man hadahu wajtaba, Yàlla na Yàlla julli ci moom, Yàlla mi nga xam ne moo ko gindi te tànn ko, Yàlla na Yàlla julli ci moom. Mu ne ko yonente boobu xilli mooy sama xarit, wa xibbi mooy sama sopp, waaye nag wa aba madarrati, yonente boobee moom daa bañ samay lor, moom bëggut benn lor agsi ci man. Yemul sax ci loolu, waaye nee na waraama min rabbil wara masarati, nee na yonente Yàlla Muhammad day dem fa Yàlla di fa sàkku ak mbég ci man, nga xam ne sama mbégte rek moo mën di am, waaye lu ma naqari mën ta am. Naar bi di jàng bayit yi, fekk ci jamono boobu Cheikh Sidiya Baba mi ngi defar lu Cheikhul Khadim genn kër, ndax moom la ko tubaab bi boole loon. Kër gi yàgg, mu war koo sanc. Cheikhul Khadim ne naar bi ñëw ànd ak moom ci sanc ba, ñu dem sanc. Ca guddi googee Cheikhul Khadim guddi jot mu soonu di jàng alquran. Naar bi génn fa mu nekkoon, raflewu ba ni ko ni juddoo woon, sulu dara. Bi mu génnee nag jëm ci xayma sëriñ bi, ku ñu wax Xamar Fall Ndate seen ko, daal di génn daw dem ci néeg Mouhamadou Lamine Niang mi nga xam ne moo doon bëkk néegu sëriñ bi, ne ko gis naa ko def yaramu nen jëm ci xayma sëriñ ba. Mouhamadou Lamine Niang jóg ànd ak sëñ Amar Fall Ndate, ñu rex la wuti xayma ba. Bi ñu yeggee, ñu ngi fekk naar bi jaasi ci sëriñ bi wékkoon ci xayma bi, mu rocc ko. Sëriñ ba nga ko woon ginnaaw di jàngal Alxuraan, muy xàcc di xool fu mu ko war a dóor. Bi muy dóor, jaasi ji lonk ci xayma bi, tasanteeg Amar Fall Ndate ak Mouhamadou Lamine Niang agsi, daal di ko daw song ko, daal di yuuxu. Naar biir yuuxu, seen yuuxu yi daal di rëxi. Sëriñ bi ne bëri jóg, daal di dox seen diggante. Ñu ne ko kii de ci yow la jëmoon. Ñu daal di nangu jaasi ji ci ay loxo moom naar bi. Xam ngeen nu Cheikhul Khadim def, mbokk yi? Daf ne ñi fi yenn woon démb te waroon a yeewi ko suba te ma waxoon leen ñu fanaan, nañ dem wool ma leen. Ñu dem woole ñu ñëw, mu ne leen maa leen woon ngeen fanaan ba xëy ma door leen a yeewi, waaye dama bëgg ngeen topp guddi gi, ngeen rañaan topp guddi gi. Naar bi ngeen yóbbaaleel ma ko ba ci poste tubaab bu fi gën a jege, ngeen bàyyi ko fa, ndax bu taalibe yi yëgee lii xew kat, daañu dal ci kawam te dañu ko lor. Fexe leen ma ko rawaleel ba jëmm mucc. Mbokk yooyee daal di ànd ak naar ba, yóbbu ko ba ca poste tubaab ba, ñu tayle ko fa, door a jàll. Mbokk yi, kuy jël sa bakkan, yow ngay rawale bakkanam. Ku bëgg jël sa bakkan, yow ngay rawale bakkanam. Kooku kenn dana ko xeexale ci xeex ci violence.
Cheikhul Khadim moom kenn dana ko xeexale ci yëkkati ay kàddu yu ñaaw mbaa ay jëf yu ñaaw? Déedéet. Naar boobee dem na ba ay jëmmi jamono mu dellu siwaat gànnaar. Bi mu ñëwee ci kër sëriñ bi, nit ñi xàmmee ko ne naaru sëñ ba la. Nit ñi wër ko foofee, coow li bari. Sëriñ bi dafa laaj ne: "Waaw, loolu ma?" Ñu ne ko: "Sa naar boobee la doon fexeel de moo fi dellu siwaat." Cheikhul Khadim keroog dafa jóg, ma nga ŋàbbu téere ba mu yoroon, di dox ci naaj wu tàng, solut ay dàll, naan ala naan: "Fal yaxfu wal yasfahu, alaa tuhibbuuna an yaxfira Allahu lakum?" Maanaam jéggal leen ko te jéllale jëf joojee, xanaa bëgg leen Yàlla jéggal leen? Ba mu agsee ci ñoom, daal di dox digganteem ak ñoom, indi ko ci kër gi. Ba mu ñëwee, la fa nekkoon ci alal lépp mu dajale jox ko ko, daal di koy yeewi ne ko: "Accu demal." Lii mooy jikkoy Cheikhul Khadim. Kuy roy Cheikhul Khadim, ci lii nga ko war a roy. Cheikhul Khadim xeexut, xulool wut. Dama ne Cheikhul Khadim moo xam ne bi ko tubaab yi di jël si fii, mi ngi yor ay junni junni taalibe ci réew mi. Bu ko neexoon takk ab xare, waaye dafay bàyyi ay taalibe ba noppi yóbbu jëmmi boppam ji ca ndug. Moom dong moo doon dékku nattu ya ak coono ya. Moo ne bu ko neexoon takk xare de, waaye Cheikhul Khadim digganteem ak tubaab yi musu cee yor puso mbaa lañ set. Puso mbaa lañ set, Cheikhul Khadim musu koo jëfandikoo ci digganteem ak tubaab yi. Te moo ne day ba mu demee bañ fexeel ko ba sonn, seeni pexe jeex, ñu yeebaat ko ci bato, delloo siwaat ko fii ci réewam. Moo ne bu ko neexoon booba takk xare de, ndax keroog la ko nit ñi gën a bëgg, keroog lañ ko gën a sopp. Bu ne woon jóg leen ñu jóg, bu ne woon wuti leen ngànnaay ñu wuti ko. Waaye lu mu def, dafa jël xalimaam ne: "Afawtu anil ahdaai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u." Afawtu anil ahdaai, jéggal naa samay noon, turran, ñoom ñëpp, li wajhi man nafaahum li xayri, ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne dàq na leen ñu sori ma jëm ci keneen ko dul man. Lastu adfa'u, musuma wut ngànnaay di jañal sama bopp ay lor mbaa muy ñoddi sama bopp njariñ. Damaa mos a bàyyee sama bopp ak Yàlla. Lu ma mos a naqar, Yàlla la koy bàyyi bu fajal moom. Mbokk yi, kii ku koy roy doo xuloo, doo xeex, doo xaste, doo wax wax ju ñaaw, doo yëkkati violence mukk. Kon nañu bàyyi di tuumaal sëriñ bi ci naan nooni sëriñ bi, nooni sëriñ bi, nooni sëriñ bi. Sëriñ bi amul ay noon, sëriñ bi amuti noon. Tubaab yi ko fi jële woon yóbbu ko bitim réew sax duñ ay noonam, jàppewu leen ay noon. Ndax bu leen jàppe woon ay noon, jàkkaarloo ñoom, te jàppewu leen ay noon. Te sax bu fekkoon ne nit ki dafa noonu Seexul Xadim, ñëpp xam ne kii daf ko noonu, wërta jaral benn murit, wërta jaral benn murit nga yëkkati ngànnaay mbaay ba kàddu gu ñaaw. Lu tax Seexul Xadim ne: "Alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man qalaani yardahu." Seexul Xadim nee na: "Alimtu yaqinan", am naa xam-xam bu wóor ne anna mawlaaya kaana lii, Yàlla mii sama kilifa, man la nekkal, saa su xëyee ci sama yitte lay xëy. Wa anna al muqaffa man qalaani yardahu, yonent Yàlla muqaffa, yonent boobu nga xam ne moom la ñuy xeñtu ay mbiram, moom rasulullahi, képp ku ma bañ dana la alak, moom yonent Yàlla Muhammad. Li doyut mbokk yi, kooku ku koy xeexalati? Rawatina koo xam ne dafa juyoo ak sa bakkan rek nga ne ko noonu Seexul Xadim. Déedéet, du noonu Seexul Xadim, noonu sa bakkan la. Yow da nga bëgg mu topp la sa bakkan te topp ko, nga ne ko noonu Seexul Xadim. Waaye doonu ko. Bu ñu wutal sëriñ bi ay noonu, amu ko. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.